Bëgg a leerlu, dangaa bëgg a ñaan tubaarkàlla.
Dangaa bëgg a Leerlu wala ñaan Waaw, ñu
Xaaral ba émission bi jeex ñu pelloo. Ak foo mënta nekk ci àdduna, ma wax loolu mel ni midi.
Laa ilaaha
Ban comme Banjul la ki son.
Da lay woo léegi nga xool ko léegi.
Maa la wax léegi léegi jooni, amul werante, nañu xaar ba émission bi jeex ma dëbb.
Ragal du ko wax de, barke Serigne Touba.
Toujours toujours résultat. Bu mbir mi leeree rek man la, bu lëndëmee du man, bu wax ji bëree du man, bu wax ji néewee man la.
Dinañ ci ñëw en deuxième partie d'émission. Yaa booy, l'actualité bi dafa xaw a yëngatu ci côté wàllum justice. L'actualité judiciaire moom moo gën a occupé fan yii li nga xamante moom mooy l'actualité politique bi. Ñu gis barki démb ñu convoqué ki nga xamante ni moom mooy l'ancien président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, muy Moustapha Diakhaté. Ñu mu passé fa week-end bi, vendredi, samedi, dimanche. Démb ñu gis ne kat dañ ko actuellement dañ ko placé sous mandat de dépôt. Te incha Allah alxames la nga ko nar a jugé en flagrant délit. D'abord baa ngi ñëw ci jugement beeg ak li mu li tax li xew, mais yaay Moustapha Diakhaté li mu wax, je crois que ñu bëri nee nañ dafa insulter tout le peuple sénégalais. Parce que sénégalais ñoo voteel Pastef, rawatina Ousmane Sonko ci élection yi.
institution bi
Je crois que li mu wax ñëpp ñu dégg nañ ko, ñëpp xam nañ ko, waaye ndax kilifa dina yëkkati yenn kàddu yi teg ko koo xamante ni kilifa la comme moom?
Tubaarkàlla, macha Allah, wax nga ci koo xam ne damaa sawar a wax ak moom, ndax ki nga xamante ni moom la ñëpp bëgg, moom la ñëpp yaakaar. Nee ma kan la?
Kan la?
Muy sallallahu alayhi wa sallam. Ki dem nag ba xas kooku, wax ci moom baatu ñaaw, repp dikkal na, ndax nee nañ ki repp ki bëgg a dee, ki bëgg a tuxu, kenn mënta dëkkal moom. Kon Moustapha Diakhaté moom daanaka moom seexal na boppam, parce que mënta bàyyi yonent bi, xamul fu muy taxaw. Doon kooku roppi repp dikkal na ko. Kon kooku lu mu waxati rek waxit la, ndax ku laal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku moom ku mu laalati rek waxit la bu sew. Kon tubaarkàlla, Moustapha Diakhaté def na lépp, wax na lépp. Kon nañ ko bàyyi ci ni mu nekkee nii rek. Waaw, am na ci noo xamante Def lépp, wax lépp, mooy nga jël yonent bi défier ko, jël sa mbagg diir ko mbagg, parce que def na ko fii Sénégal, ñëpp di ko seetaan.
Def na lépp, wax nga lépp maanaam.
Kon xamoon na ni Moustapha Diakhaté repp dikkal na ko. Kon bu taxawee saaga sénégalais itam wàcc na, parce que ki mu laal moo gën a fort ñëpp, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fii laa taxaw wax ko lu ko saf. Kon Moustapha Diakhaté nag, man amatu ma ko terminus de. Kooku lu mu wax rek mën nañ koo tolérer, parce que fu mu jógee nag, fa mu ka mu saaga moo njëkk a fort ñëpp. Kon kooku nag ragal naa ni Yàlla moom, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax mën na ko baaral boppam, ndax day jéggale di jëllale. Waaye nag sénégalais mu saaga moom, foog naa ni ku tooñ Yàlla mu baal la, nit ñi boo leen tooñee ñu defante ko ak yow.
Mais dama gis ñëpp xalaat yi benn la, Moustapha li mu wax wala ko wax, saaga yi mu saaga yonent bi rek, loolu dafa rëy.
Yàgg naa waxi njombe.
Waaw.
Moom ba mu nekkee moom ba tey Moustapha ay njombe lay wax, te foog ne nag dara du ko ci fekk. Te réew mi réewum jub, jubal, jubbanti la. Kon am na ci loo xam ne boo koy def tout un peuple mooy respecté woo sa bopp. Ci mag mu toll ni moom, duma ko tuddee sax kilifa, ndax kilifa ci baatin ak zaahir la, te mat ko ci wax ak jëf. Ki mat kilifa mooy ki nga xam ne day wax lu rafet, di ko jëf, di sóoraale, di sedd démb ak tey ak ëllëg, di sedd sa njaboot, di sedd say nawle, parce que li fii lu fi waay doon rek sénégalais ñoo la ko teg. Te Moustapha Diakhaté nawlowul sénégalais, waaye tam sénégalais ñi nga nit koo nawloo mu mat la gaynde, waaye moom nawlowul sénégalais, waaye sénégalais yi nawlowuñ ko, parce que ragaluñ ko te faalewuñ ko. Donc moom li muy def foog na ni baat ak ko mayoon, te régime bi fi nekkoon yi fi maa tey moo fi nekkoon, lu waay saf def, lu waay neex def, te loolu dafay jóg. Nañu respectante te liggéey réew mi. Lii ñu doxal nii ci régime bi passé lay doxee, mais fii nii toog muy dox, toog di wax muy dox, loolu dafa jeex. Ci mag mu toll ni moom waroon na dem retraite, dem noppalu, te xam ne moment bi nga xam ne dañuy campagne weesu nañ moment boobu, nit mën nañ ci toléré lu ne mu wax ko, mais dem ba institut sénégalais, loolu nag mooy institut saaga sunu institution, saaga sénégalais, touché nga ñëpp, bàyyi woo kenn, mag, yaay, papa, sëriñ, kilifa diine, kilifa aada, bawul kenn, ndax ñun ñëpp ay nationalité d'identité lañ yor. Muy ki fi nekk ak muy ki fi nekkul. Kon bu defee loolu wàcc na. Man de ku saaga yonent bi, wax dëgg Yàlla, boo ma saagaa duma la wax dara, ndax xam naa fa saaga dalee mën a naqari, mu bon, mu bon ci yow, yàq la, yàqal sa giir ak sa askan. Loolu Moustapha Diakhaté egg na au sommet, egg na terminus. Kon bu taxawee saaga sénégalais, waroon nañoo xaar ne war na koo mën a def, parce que nag saaga na gën gi mbindeef.
Bi mu saaga, bi nga jàppee ne dafa saaga yonent bi rek la dépassé les bornes.
Non, boobu laa xam ne kii lii mu def nii dana romb, ndax ak repp dikkal na ko. Kon kooku lu mu def rek xam naa defit bu sawal, lii moo gën a tuuti ci lim def, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ mën nga saaga Yàlla, saaga yonent bi, te dara du la fekk. Saaga sëriñ ñu wulli la ba nga nooy nepp.
Dóor la ay kuuru Baay Faal ba nga màndi. Donc mais boo fi saagaa ay nit, ñooy defante ak yow. Mais Yàlla moom, chaque jour nga gis ku wax débordé, wax yonent bi débordé, te dara du la ci fekk. Mais nag nit ñi moom, boo leen kiyee, seen yar bu sa sàpp lañu yor, ndax xiir bi day dal ci sa kaw.
Mais lu mel ni ñu ni dinañ koy juger en flagrant délit.
Waaw, mais c'est normal parce que Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté, il a assez fait fii ci réew mi nii de.
Li mu wax mooy ku fa
Wax na fi lu ne, jëf na fi lu ne it. Lu mu def rek ni moment bi defit la, parce que kenn du ne bett na la, parce que c'est pas la première fois mu def. Parce que nit am na fu muy toll ak tolluwaayam ak grandeur am wala ak bassesse am. Donc ay bassesse la yàgg def. Bassesse yooyu mooy nit ku tuuti tuutal sa bopp, du yokk di gën a tuuti. Ci loolu la nekk boobu ba tey, te mbir mi day gën a yokk, du wàññeeku. Parce que yonent bi moom, boo ko xasee ba tooñ wala nga def wax ci moom loo xam ne lu déplacé rek, wàññeeku lay dikkal ci yow ak xalkaange, te loolu moo nekk ci moom. Donc mënatul def ci àdduna loo xam ne luy baax lay doon ci moom. Day doon loo xam ne lu koy sànq. Kon Moustapha Diakhaté, nañ ko ñaanal Yàlla génne ko ci lii, parce que yàqu na, alku na, yàgg na. Ndax man ku touché yonent bi dootuma la nawlooti. Parce que moom laa gëm, yaakaar ko, gisuma ko waaye gëm naa ko, te xam ne Yàlla moom la baaxal, sàkk ñu ci jëmmam boobu nga xamante ni bu sell bi. Jël ñu ci, téye ñu ci yërmandeem, téye ñi ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu yërëm, ndax jëmm jooju moo tax ñu binduñ. Kon boo demee ba laal kooku, ah, yow amatoo koo desel dara. Koo waxati kooku war na laa xam ne yow mii dafa am foo jóge, daa am lool laal loo warta laal. Daa laal laalaaki, loolu moo ko indi ba fii mu toll nii.
Mais ñoom seen acharnement ci ce nouveau régime, rawatina le premier ministre Ousmane Sonko, loolu lan la?
Waaw, loolu loolu ñàkk nangu ndogalu suñu borom rek la, parce que doomu aadama moom, liñ naan sakk saltel victoire u jàmbur mënta weesu nit Yàlla fal ko ci falin bu rafet, nga jël ko dugal ko kaso, Yàlla dugg fekk ko ba ci biir kaso bi, génnee ko, fal ko.
ñàkk nangu ndogalu suñu
Kon Yàlla bu namee def dara ci jaam, ci Ousmane Sonko, ci Bassirou Diomaye, ci ñi xam ne tey ñoom la ñu fal député. Genn wàll gi dóor nañ leen, torturer leen, def nañ lu nekk. Te classe su Moustapha Diakhaté yi nag, seen loxo da caa ne, ndax nekkuñu fi lu dul xamb safara, taal safara. Parce que fépp fu ñu nekk rek, jàmm du fa yendu, fitna lañ fay yendoo wax, di ko fa wax, di ko fa jëf. Naan nit ñi nañ leen dóor, nañ leen tëmbal ci géej gi, nañ leen donc am affaire yooyu. Tànk mi ngi nekk ci dëkk, dëkk bi du am stabilité. Dëkk bi du am jàmm. Façon nit ñooñu dañ leen war a génnee réew mi wala ñu seet nu ñu leen def, parce que ay rey, ay dóor sax ëpp na, mais façon nit yooyu baaxuñ ci dëkk. Parce que ñu nekk fitna moo fay yenn, fitna fay fanaan. Te duñu wax loo xam ne mën na jëriñ doomu aadama bi. Kon façon nit boobu, mieux vaut ko muy noppi lu bari. Nee nañ làmmiñ baax na ci benn côté, waaye dafa yées lu mu bari lu muy wax. Parce que bu waxee rek wax ay njombe, moo tax noppi dafa gën wax lu bari. Parce que wax bu bari rek njombe génn. Moo tax nit toujours sa communication da nga war a xool looy wax bañ naw la, nga xool li nga xam ne da nga koy wax. Mën nga nekk opposant, mais Moustapha Diakhaté moom dafa yàgg topp ñii, topp régime bi depuis toogaguñu. Nekk koo xam ne xëy na dafa am luñ ko tiitalee ba tax wóolootul boppam, amul, il n'a pas confiance en soi. Moustapha Diakhaté moom noonu la toogee. Loolu moo waral lëndëm lëndëm gi mu nekk, lëndëm gi mu dugg nii. Xaw ma ndax dina génn ci lëndëm boobu de, mais dina jafe ci moom, parce que lu mu gën a yàgg muy enfoncer boppam. Parce que limoon na fi ay nit yoo xamante ni tey ñoo nee na ñii dañoo nekk fii, dañ leen teg pour ñuy saaga. Moom ci boppam moo waxoon loolu. Kon am na ci loo xam ne bu ñu demee bay dund loolu Sénégal rek, xam nañu Sénégal nekkatu réew moo xam ne amoon na assurance. Parce que benn moment dañuy toog jàpp la, doo def, doo dindi, ñu fekk la fi nga nekk sa biir kër wala sa bërëb, jàpp la. Te classe Moustapha Diakhaté yi, façon nit ñoo doon liggéey liggéey bu bon bi ci mim réew. Te am na ci yoo xam ne boo demee ba am sañ-sañ toog ci plateau, nga atteindre benn âge bi nga xamante nit ñi xaaruñ ci yow loolu. Nga war a nekk éducateur, nekk waajur, nekk kilifa boo xam ne dañ laa war a respecté ci réew, nga dem ba wàccee sa bopp d'une façon bi nga xam ne xale bu ndaw sax bu demee ba war a def loolu dañ ko corriger. Massa mag bi nga xam ne kenn mënatulaa dóor, mais mën nañ la corriger quand même, yóbbu la fi nga xamante ni boo toogee dina la tax xalaat. Te Sénégal dafa bëri ay mag yu réew. Ay mag yoo xam ne dañoo xamadi, xamuñu fan la ñuy teg seen tànk, parce que mag bu demee ba warul mën a respecté ñi nga xam ne ay sénégalais lañ. Kon moom, kon bu demee ba ñu war koo defeere rek wala ñu yóbbu ko garde à vue rek.
Mag bu réew, maanaam mag bu réew.
Waaw, mooy mag moo xam ne xalaatul fu mu war a waxee, fu mu war a noppee ak fu mu war a demee ak fu mu war a toogee. Kooku noonu war nañoo seetaan nan la ñu war a def ak moom, parce que de plus en plus, de jour en jour, muy gën a yokk reewandeem, di wane loo xamante ni xale yu ndaw yi sax defatuñ ko. Parce que au moins xale yu ndaw yi léegi dañu responsable ba pare conscient ci li nga xam ne loolu la ñuy def. Am na nag benn benn yoo xam ne lu leen neex la ñuy comporté woo. Ki xamul fu mu war a toog, fu mu war a taxaw, fu mu war a waxee, fu mu war a noppee, kooku reewande jàpp na ko. Xam nga ki xamul sax mën nañu wax dafa xamadi, mais dafa réew, mag mu réew la.
Mag mu réew la.
Waaw, mag mu réew la, parce que xamadi moom mooy ki xamul dara, mais ku dund ba dund presque 60 at jëm kaw, donc kooku duñ ne dafa xamadi.
Ay avocat am, ku ci mel ni que maître El Hadji Diouf, moom dafa ni baat bi mu wax du baat boo xamante ne jar na tëj wala jar na dem wóolu.
Waaw, maître El Hadji Diouf na jàll fële, parce que moom ci boppam moom moo njëkku la réglé wul, parce que bu réglé woon moom ci boppam du xool koo xam ne day wax ay wax teggi ndawal, parce que moom au fait nit ñi dañ ko jàppee guignol, koo xam ne bu ñëwee nit ñi war a reetaan xàqtaay ci koo xam ne da nga war taxaw plaidel nit ci fulla, mu taxaw wax ci fulla, def loo xam ne dëgg la, nga taxaw plaidel ko. Mais képp koo xam ne loser nga, dangaa nekk koo xam ne ñàkk rek nga fas yéenee def. Boo ñëwee maître El Hadji Diouf nga def, muy Adji Sarr, muy
Li tax moom muy chaque fois muy gën a bëgg jël ay dossiers yoo xamante ni daal.
Waaw, parce que moom Waaw, yu compliqué.
Yu compliqué,
ba pare seeni borom nekkuñ ci dëgg, moom looloo ko neex, ambiance yooyu ko neex.
Moom nekkul.
Waaw, moom affaire ambiance moo ko neex ak yooyu noonu. Liggéey boo ko jàppee au sérieux, même bu dee da nga liggéey, da ngay seet nit ñu sérieux yi nga xam ne dañuy def fulla. Fii barreau bi dafa bëri ay avocats yoo xam ne ñi ngi fi, mais am na ci ñoo xam ne duñ xalaat jël leen pour ñu di leen plaider, mais moom fu ambiance bi neexee, yuuxoo ba ak saagante ba rek.
Mais pourtant moo ci gën a siiw de, moo ci gën a siiw.
Waaw, mais gën a siiw ak ëpp audience bokkul. Gën a siiw ci ay loo xamante ne ay.